Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu seeg yéen suñu bindu al Axdari yu tey, mu nekk suñu bindu 76, di bind bi ci mujj, walillahi alhamdu. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Maanaam téere bi ne: wa ida sallama al imaamu, bu fekkee ne ilimaan dafa sëlmal, qabla kamaali solaati, la njëkk julli gi di mat, sabbaxa bihi man xalfahu, ñi nekk ci ginnaawam nañu ko sàbbaal. Bu fekkee ne ilimaan ci misaal daa am ñaari rakkaa sëlmal, wala mu am ñetti rakkaa sëlmal te moo doon den ñeent, boobaa ñi nekk ci ginnaawam buñ ko bàyyi, nañu ko sàbbal, na ne ko subhanallah. Fa in saddaqahu, bu fekkee ne ilimaan dëggal na ñooñu nekk ci ginnaawam ne ah, ñii ko sàbbalkat li ñu ko wax dëgg la, wàññi na ci julli gi, boobaa kammala salaatahu, na jóg mottali julleem. Wa sajada ba'da salaam, ginnaaw ba mu sujjóot ba'da salaam, comme li nga xam ne moo amoon ci xadiisu Dul Yadayni bi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam doon julli, am ñaari rakaa rek sëlmal. Dul Yadayni ne ko: ndax dañoo wàññi julli wala yow yaa fàtte? Yonent bi yaakaar ne wàññ julli na lu mat. Yonent bi ne ko ñaar yooyu benn amu ci. Léegi yonent bi laaj ñi nekk ci ginnaawam ne leen: ndax Dul Yadayni li mu wax noonu la? Ñu ne ko waaw, li nga julli matul, ñaari rakaa nga julli. Mu jóg mottali julleem, bi mu paree sujjóot ba'da salaam. Mu ne wa in shakka fi xabarihi, bu fekkee ne ilimaan nag daa sikk sàkka ci xibaarab ñi ko sàbbal ci ginnaawam, bu fekkee ne ilimaan lim julli matul, mu sëlmal, ñi ci ginnaawam sàbbal ko, mu tey sikk sàkka, moo xam kenn la, moo xam ñaar la, moo xam ñett la, bu boobaa saala adlayni, na laaj ñaar ñu maandu. Moo tax na laaj ci ginnaaw. Moo tax ilimaan ñi war a nekk ci sàppab kanamam gi dañoo war a nekk ñoo xam ne ñu ràññeeku la. Bu ko defee na laaj ñaar ñu maandu ndax waa ji li mu wax noonu la. Bu ko defee wajaaza lahumal kalaamu fi dalika, ñaar ñu maandu ñooñu nag boobaa loolu dina tax wax ci biir julli dagan ci ñoom te du yàq dara ci seen julli. Wa in tayaqanal kamaala, bu fekkee ne ilimaan bi moom lim julli, maamum yi dañoo jàpp ne matul, ñu sàbbaal ko ne ko subhanallah pour wax ko ne ko julli gi matul, moom jàpp ne mat na, am lu ko wóor ne julli gi mat na, bu boobaa amila ala yaqinihi, na jëfee li nga xam ne moom moo ko wóor. Comme maamum, comme ilimaan moom jàpp na ne julli gi mat na, ñi ko sàbbaal ñoo juum, bu boobaa du jóg di mottali julli gi. Wa tarakal adlayni, bu ko defee day bàyyi ñaar ñu maandu ñooña, da leen bàyyi. Comme moom am na lu ko wóor na julli gi mat na, boobaa du jar muy laaj ñaar ñu maandu. Illa an yaksura nnaasu xalfahu, lu dul nag nit ñi bari ci ginnaawam, mat 40 jëm kaw, maanaam 40 nit wala lu ko ëpp, ñooñu nekk ci ginnaawam ñépp sàbbaalandoo ko. Ñi nekk ci ginnaawam, moo xam ay maamum lan, moo xam doon ay maamum sax, même bu nekkoon ñu julliwut, ñépp sàbbaal ko, waaye seen lim ëpp na 40 jëm kaw. Bu boobaa fa yatruku yaqinahu, day bàyyi loola ko wóor. Moom ilimaan wóor na ko ne julli gi mat na, waaye nag dan naan ko nag il faut nga def li nga xam ne moom la maamum yi wax, parce que mbooloo mi bëri na lool. Boobaa duñ lijjanti ndax maandu nañu wala maanuwul. Waaw, naan ko mbooloo mi bëri na nag, li ñëpp waxee dëgg. Boo defee, bu ko defee wa yarji'u ilayhim, bu ko defee ilimaan bi dellu ci mbooloo mi, jëfe li nga xam ne ni moom la mbooloo mi wax, mooy ne julli gi matul, mu jóg indi li ci des, bu paree sujjóot ba'da salaam. Bu ko defee kon mbokk yi, foofu la téere bi yam. Rahmatullahi ala alkatib wa ala alsaami wa ala alqaari wa ala alshaarix. Ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, def ko ay tuyaaba, bindal ñu ko, bindal leen ko, bindal ko suñuy waajur yi ak képp koo xam ne nii jàngal nañu benn xaraf.
Yàlla nangul ñu lépp lépp mu def ko it ngir Yàlla. Suñu waajur yi nga xamee ne moo ñu teg ci yoon wii, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, jéggal ko, bépp xaraf buñ ci leeral am ci tuyaaba, Yàlla na ko ca Yàlla sédd te mu bañ a wàññi ci suñu loolu dara, ak képp koo xamee ne ni waajuram génn na àdduna. Bu ko defee kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.